Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokki islam, rawati nag mboolem ñuy safoo daara te nekk ci réew mi ak bitim réew, ak fu ko waay mën a nekkee ci gox yi fas yeeg yi fasantikoo yi. Mbokk yi, waa kër Serigne Saliou Diouf ñoo leen di yëgal seen bisub ziar bu mag bi nga xamante ni dineen ko amal fee ci diwaanu Xelxom. Bis bi nga xamante ni jàpp nañu ko war a takk ay dàll yóbbu ko ca daara Xelxom ja, ci kilifteefu Serigne Khadim Diouf moom mi nga xamante ni mooy xalif de Serigne Saliou Diouf. Waaye bis ba di amee ci njiital Serigne Modou Diouf, jàmbaaru Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Mbokk yi, ñu ne bis ba jàpp nañu ginnaaw bi ñu tam xaritee ba ci ëllëg sa la ñu koy daal di amal, te di ci ànd ak mboole mi taalibe, ànd ci ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Diouf, gaynde Serigne Saliou Mbacké bu mag bi, jàmbaaru Xelxom bu mag bi. Mbokk yi, ñu ne bis ba la 11 août 2022, lendemain de la tam xarit, fii nga xamante ni la ñuy déparé foofu mooy kër Serigne Cheikh Saliou Mbacké, xalif de Serigne Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbokk yi, ñu ne képp ku bëgg yeneen i leeral, mën ngaa wow jëwriñ Diouf ci téléphone 77 230 32 32, 77 230 32 32, mbaa nga woo jëwriñ Ndaw ci 77 179 55 55, 77 179 55 55, mbaa ngeen woo ki nga xamante ni mooy jëwriñ Abbas Ndiaye ci 78 137 15 54, 78 137 15 54. Mbokk yi, bis baa ngoogu, bis bi ñu yóbbu dàll yi fi nga xamante ni mooy ca diwaanu Xelxom. Mbokk yi, bis bu mag baa ngoogu, bu ko kenn wuute. Waaleykum salaam wa rahmatullah.